Ñu taxaw temm ci effacer loolu ba mu set, dugalal ñu seen pas-pas bopp ñoom. Loolu nag fulla ak jom mooy tax ñu mën leen a résister. Barki démb gis naa ci koo xam ne dafa def vidéo wax ne moytu leen sëriñ si, yéen a ngi dem ci tool yi di leen bayal ak di leen góobale ko defi yëf, di dajale xaalis di leen ko jox, te ku ci faatu sëriñ bi du të du jógee fa mu nekk, ab taalibe la yebal mu jullee la. Xoolal yooyu fen yu màgg, loolu kenn mësu koo gis fenn. Loolu du dëgg. Sëriñ bi boo ko dundut, jaxasoo woo ak moom, mënoo xam sëriñ bi lan lay posé. Sëriñ si li ñu toggoo ci ay coono, toggoo ko ci ay responsabilité, di ko dimbali taalibe yi, di leen taxawu, loolu ñun ñii ñëpp kenn ku ci nekk yëngu ko ci sa bopp. Léegi nag li nga dund teg ci sa bët, nan nga koy mën a weccee keneen ku taxaw ca àll ba di wax wax ju bon joo xam ne dafa bëgg a raxas yow sa ngëm yow? Déglu gi ñu leen di déglu ak seetaan gi ñu leen di seetaan di leen yokk ay vie, ñoom loolu moo leen di dooleel. Kuy xas Sëriñ Touba